Ni ki démb jébbal nag njaalam njabootu Kuntiw gi gannaaw génn ak àdduna xalif ba di Chérif Bekay Kunta. Mu mel ni kon njiitu réew président Macky Sall rafetlu na bu baax nag dayok xam-xam nga xam ne ndem si yàlla si amoon na ko ba noppi it def kàddu yu seede yu am solo ci xalif bu yees bi. Ci audience boobee confirmé ne kon nag ndawal maanaam xalif général bu murid bi nga xam ne daanaka moom mu ngi dox jamono ji tànki jàmm ci mi réew, ci mission bu nga xam ne daanaka des ko ko yebal. Ba tey ci réew mi, yàq nag sagar na muy xeeñe. Yewwi Askan Wi mobilisation la ñu woote, maanaam 26 ci weeru mai. Date woowee la ñu jàpp ci gox yeex goxaan yi la ñu ko woote. Mobilisation boobee xam ngeen ne ëllëg la ñu ko jàppoon 19 fan, waaye dañu ko dàqandi ndax fii réew mi toll. Conférence yu leader Yewwi Askan Wi di xam ne kon faw nag responsable yi joxonte loxo ngir nag ñu mën a wan biir réew ak biti réew ni kon Sénégal neexul ba neex, waaye Macky Sall amatu fi doole. Ñu ànd Seex Alassane Balde.
26 ci weeru mai bi ñu dëmal nag di bés bi coalition Yewwi Askan Wi jàpp ngir amal beneen manifestation. Mobilisation bu ni mel nag jëm ci ñaawlu xupp ak xoxotal yi nga xamante ni moom la régime bi nekk jamono ji. Déthié Fall moom gis ni lu ëpp day daal di tuuru.
C'est le moment de rappeler au président Macky Sall ses responsabilités. C'est le moment également d'attirer son attention sur la direction qu'il a prise, sur l'orientation qu'il a prise, qui peut être extrêmement préjudiciable au pays.
Khalifa Sall moom gis ni Sénégal waruñu woon yegg si fii gannaaw lu ñuy dund ci atum 2011.
Parce que su fekkoon fàttewuñu 2011 et son cortège de morts, de blessés, d'emprisonnés, on ne revivrait pas 2023 niñ koy dunde. C'est terrible qu'on en arrive là.
Conférence des leaders bi nag ne teel a gën a ànd ak kii di Ousmane Sonko, ba tax ñu jàpp ni procès bu ni mel ab théâtre lay gën di niroo.
Booy dem tribunal mel ni benn star ngay bondé. Non mais soyons sérieux quand même, on est dans une république.
Rassemblement bu ni mel nag daañu ko amal Dakar, waaye it fépp ci département yu réew mi, rawat na ca diaspora bi, ba tax ñuy sàkku ci askan bi ñu mobiliser wu, ndax jàmmarloo dafa jot ak Macky Sall mi nga xamante ni xememte fa mooy ñetteelu mandat bu mu bëgg ci mim réew.
Xam ngeen ne kon manifestation yu mujj yi sa diwaanu Ziguinchor, ñaar ñoo sa ñàkk bakkanam, ñu sa bëri jële ci ay gaañu gaañu. Looloo tax démb si janoo taskatu xibaar yi, waa F24 di sàkku ci waajur ñu ni mel ñu dem porté ji plainte ba noppi sàkku ñu def autopsie. F24 yemuñu sa, sàkku nañu kon si jëwriñ ñu dénk wàllum yoon Ismaïla Madior Fall, naka noonu it Antoine Félix Diome, jëwriñ ñu dénk biir réew mu ñu tekki som ndomba seeni ndombal tànk. Mamadou Mbodj mooy coordonnateur bu F24, ñu teew lay kàddam.
Gis ne président waxul dara ci nga xam ne mooy rey yi ñu rey nit ñi, fetal yi ñu leen di fetal, loolu yëpp waxu ci dara, gouvernement bi waxu ci dara. Moo tax M23 F24 tey mu ne nañu ñaanal ñi nga xam ne jóge nañ fi, ñaanal leen ba pare jaale ñi nga xam ne seen njaboot lañu, wax leen itam nañu góorgóorlu ba ku ci gaañu rek ñu defal autopsie. Ñu ngi exiger gouvernement bi mu ubbi enquête, parce que day bari na, gaa yi gaañu yi bari, yàq-yàq bari na, te gouvernement bi mooy responsable. Ñu ngi yëkkati suñu baat également di woo ñi nga xam ne ñooy intellectuel, ñi nga xam ne ñooy porteur de voix, ñi nga xam ne ñooy kilifa yëpp ci réew mi, ñu bañ a ne tekk ci mbir mi, bañ cee noppi. Na ku nekk jéem loo xam ne boo xam ne mën nga ko def, nga def ko, loo xam ne dana indi jàmm ci réew mi, jàmm ji nga xam ne ñun waa F24 moom rek lañ bëgg ci réew mi.
Sa ndaje moomee am na ka fa teewoon, ka fi nekkoon procureur di Aliou Ndao, mu ngay xam ne kon procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi dafa mel ni kon deux poids deux mesures daf ca am, ndax dañu violé article 238 bu code pénal bi nga xam ne dañu ko abrogé andi article 138. Aliou Ndao ay kàddu yu leeral.
Ki nga xam ne dañ ko war a topp, kenn tegutu ko, mu war a dem kaso pour se constituer prisonnier. Liñ ko laaj mooy na dem ci greffe tribunal, greffe maanaam ñii liñ def ci loi bi lañ sukkandiku, te loi bi amatul. Donc lii mooy wane ne li ñuy def tegul ci yoon. Ñaareel bi mooy li ñuy wax ordonnance de prise de corps, nga xam ne juge d'instruction bi su boucler dossier bi ba renvoyé, da ciy décerner ordonnance de prise de corps contre l'accusé. L'article 239 est clair, nee na ordonnance de prise de corps kenn mënu koo exécuter suñ nekk wala audience.
Mu nga kon leer na, article 138 lañu sukkandiku te boobee amatul, 238 moom moo am. Ay kàddu yu leeral yu bawoo ci Aliou Ndao nekkoon procureur.
Jamono joojee nga xam ne nag ay manifestation mu ngay am, waa UNACOIS jàppoo ñu ngay ñaxtu. Nee nañu nag waaye politique yi nganda ngalawaay waxtaan leen, dialogue leen ngir jàmm daal di dellu si, ndax saa bu manifestation amee, ñoom commerçant yi, industriels yi, ñoom ñoo ci yàqule. Looloo sabab sax fu mu nekk nii fournisseurs yi yu si bari dañ leen fës ne wan gannaaw, ndax nag réew mi jamono ji dafa wëratul. Démb la ñu wote janox taskatu xibaar yi, Tidiane Diallo.
Ak situation politique bu ñu nemmeeku fan yi ci dëkk bi di jur ay manifestation yu bëri ci biir gox-goxaat yi, waa UNACOIS Jàppo ñu ngi lancé appel acteurs politiques yi.
Parce que xam ngeen ne liy dund réew mi ci loxo commerçant yi la nekk. Opérateur économique yi ko mën nag 96 à nos jours ci confiance lañ doon liggéeyee ba léegi. Bu coow amee, xeex am, ay nit dee, confiance boobu day yàqu parce que ñi doon liggéeyal dañuy téye seeni alal. Kon ñu ñaan ñi nga xam ne ñooy yëngut ci loolu ñu dal, ñu ut jàmm, te xam ne xeex boo mas a gis lu mu metti metti ci taabal la mujj.
Suñu sukkandikoo ci waa UNACOIS Jàppo, seen fournisseurs yi nekk bitim réew seen xel dalagul ak tension yi ñu gis ci dëkk bi, ba tax na ñoom ñu ngi woo acteurs politiques yi nañu toog waxtaan ngir rassurer fournisseurs yi ak bailleurs.
Ak am jàmm ji ci réew mi tey dafa waral ñi nga xam ne ñoom ñoo doon indi seeni alal di ko fi def, ñoom ñëpp ña nga jàpp seen njaamur toog di dégloo.
Commerçant yi profite nañu ci occasion bi ngir alerter kilifa yi ci njëgum suukar gi, ndax dañoo gis ne ñiy importer suukar bi dañ leen teg ay taxes yu bëri, te bëgg nañu ñu dindi taxes yooyu ngir ñu mun a jaay te mun a tamit gis seen bopp ci mbir mi.
Xibaar yi ci Zik FM. 9 waxtu tegal na kon 9 simili. Ñu waxtaanee wàllum exploitation jëm ci gaz bi fii ci réewum Sénégal ak projet GTA. Daanaka nag exploitation bu njëkk bi wala sax bari gi njëkk yi des na ko xaar feex 2000 njeextalu 2023 bi ñu ne, ndax daanaka 2,5 millions tonnes gaz naturel defar nañu ko ba mu yemb, la ca des bareetul. Secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie moo ko xamle. Nee nañu sax am na benn bateau bu nga xam ne bawoo na ca Singapour war a ñëw ci waaxi Sénégal ak Mauritanie, ci diiru 10 at la fi toog ngir exploiter lu ni mel. Loolee ñu ngi ko xam ne démb ci ab forum économique bi ñu jagleel secteur extractif bi, mu nekkoon ci teewaayuk Nanko Bakayoko.
Sénégal mi ngi waaj a dugg ci limu réew yu néew yi nga xam ne ñooy produire pétrole ak gaz.
Projet yi GTA ñi ngi ci 90 %. Bateau bi nga xamante ne mooy def traitement au gaz bi, ñu koy woowee FPSO, jóge na fële ñuy woowee Singapour pour ñëw ci frontière u Sénégal ak Mauritanie. Ingénieur yeeg équipe yëpp ñi ngi sur place di ci liggéey, mun a am gaz bi ak pétrole bi incha Allah fin d'année 2023, début 2024.
Mboolem xéewal ñeel Sénégal, rawatina gaz to power, industrialisation wu réew mi jaarale ko ci pétrochimie ak yeneen, waxtaane nañu ko ngir dëppoo ci nees def ba gérer koom-koom gi bàyyeekoo ci pétrole beeg gaz bi ak it nees koy séddalee.
Bu ñu amuluk dal, ànd ci waxtaan ko ba déggoo ci, ba xool ci anam yan lañ ko mën a exploiter, mën naa jur safaan. Menaces yi dañoo bari te fu ne lay jóge. Solos waxtaan bi tey jii mooy toog pencoo li ñu bokk ngir mën a amorcer un processus d'exploitation responsable et viable.
Xayma yi ñu secrétaire général bu ministère bi ñu dénk pétrole ak énergie baaxee nii la tëddee: 630 millions barilu pétrole ci réserve bu Sangomar, 910 mètres cube gaz yoo xam ne li ko ëmb mooy 50 % wu réserve yu GTA ak 100 % wu réserve champ bu Kaya Teranga, tax ba Sénégal bokk ci 10 réew yi njëkk ci diwaanu Afrique yu am pétrole ak gaz ak 30 yi njëkk ci àdduna bi.
Nanko Bakayoko. Ndaje moomee njiitaloo conseil bu dialogue social moo ko jiite woon, Innocence Ntap Ndiaye, daal di xam ne kon lu soxal wàllum exploitation bi pétrole bi, gaz bi ak nag nañu ko war a séddatle ci réew yeex Sénégal ak askan wi, daanaka lépp yemb na, ku nekk dana sa gis boppam. Innocence Ntap Ndiaye, kàddu yi la ci yëkkati.
Ñun ci question ressources pétrolières yi dañu anticiper. 2018 ba tey am na ñaari rapport yoo xam ne def nañ ko pour contribuer ci réflexion bi nga xam ne am na. Day yokk koom-koomu réew mi, d'accord, mais est-ce que ñi nga xam ne ñoo dëkk ci bërëb yi nga xam ne am na pétrole, ñii am na mine, ñii am na gaz, est-ce que dinañ ko profiter? Est-ce que population bi dina ci gis boppam? Loolu waxtaan bu yaatu la laaj. Laaj na ko ak ñi nga xam ne ñoo yore multinationale yi, laaj na ko ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yi, laaj na ko aussi ak gouvernement bi. Ressources yi d'abord fan la am? Amul ci gox yëpp. Ba pare ñaata lay am incidence ci koom-koomu réew mi? Loolu buñ ko defee ba pare, ñu xool ñiy dëkk ci gox-goxaat yi naka lañ ciy profité.
Ñu wutali bi la yoon.
Sa diwaanu Ndar, lycée Cheikh Oumar Foutiyou Tall sargal na 46eelu meilleur élève, 46 meilleur élève yu nekk ca daara ja. Lañ sa jublu moo di fexe ba ñaax ndongo yi ngir nag ñu gën a mën a sëgg ci njàng mi, bàyyi ko xel ngir nag lycée ba delluwaat ci xarañteem ga mu amoon ak résultat yu baax yi ñu fa daan faral di dégg. Thème tomb bi nag lañ fa waxtaanee démb moo di njariñal numérique bi ci wàllum njàng mi. Sa Ndar ñu fekk fa Babacar Niang.
Ndongo yi gën a xarañ ci lycée Cheikh Oumar Foutiyou Tall ex Faidherbe bu nekk fi ci Ndar, ñoom nag jot nañu seen ay neexal gannaaw bu ñu amee résultat yu baax ci semestre bu njëkk bi.
Pour delloo njukkal, sargal élèves yi nga xam ne ñoo gën a liggéey à travers le résultat. Suñu objectif mooy encourager élèves yi ñu gën a góorgóorlu, jëm ca kanam, gën a góorgóorlu, parce que Sénégal bi ñu bëgg a tabax, élèves yu qualité, engagés mais également bien formés ñoo ko mën a def.
Numérique di mbirum informatique am na njëriñ lool ci mbir njàngale bi, waaye ndongo yi dañu war a xam bu baax nu ñu koy jëfandikoo. Bamba Fall mooy parrain bés bi nga xam ne dañu ci sargal ndongo yi.
Comme niñ ko waxee rek, numérique, ça dépend li nga ci soxla. Mën na la yàqal comme mën na la booster. Inspecteur bi waxee sànq, dañoo tere nit ñi di utiliser portable ci classe yi. Donc pour ñu mën a dugalaat numérique bu baax ci biir école, il faut que ñu defaat ay séances de travail ñoom seen biir, ñoom ñoo ko maîtriser. Xool nan la ñuy def ba mën a gën a pousser numérique bi, am ay autorisation yu ñuy mën a doxal pour que ñu mën ko utiliser.
Autorité académique yi, personnel administratif ak technique, corps professoral bi ak ñii di waajuru ndongo yi, ñoom ñëpp rafetlu nañu initiative bi nga xam ni day suqaliwaat xarañte bi ci mbir njàng mi fii ci lycée bi nga xam ni histoire bu bëre ngi fi.
Bàkk ba ji Papa Manta Mboup daal di teew, mën a asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Ndiaye le grand maire.
Borom Jam City ak Dougar.
Ça c'est l'homme du département, ziar naa la sama waay.
Jaajëf ay, delloo ziar. Parce que ne waxtaane final CAN U17 Sénégal Maroc, sunu gaynde ndaw yi fu mu nekk ni détermination, engagement la ñu woote.
Waaw, mu nekk nag ci wàccaay gu am solo ngir nag lu soxal seen jongante ajuma ji seen diggante ak kon ñi di waa Maroc. Démb sax amal nañ seen tàggatu foofu ca terrain annexe bu stade Nelson Mandela. En tout cas gaynde Sénégal yi ànd ci ak détermination ngir nag dem ba jeex ci biir jongante, ngir nag gagné lii di trophée CAN U17 ngir guléet Sénégal mën ko jël ci boobu la catégorie. Kon ci leeral lañuy fekk foofu ci Alger suñu ndaw ñu fa toog di Soxna Fall.
Muy wut tiitaram bu njëkk, gaynde yu Sénégal yu ndaw yi lee nëbbuñu benn yoon seenu mbébét. Yaya Diémé ak Mamadou Aliou Diallo, ñaari gone yi di jongante ca Jàmbaar, ne dara teguñu ko seen gët lu dul jël titre africain bi lee.
Maroc, waaw, ils sont bons techniquement, waaw, ils sont physiquement prêts, mais incha Allah nañ leen gën a woon, ñoo leen gën a pare rek. Comme daal préparé nañ lépp, préparé nañ lépp, ndaxte Maroc dafa doon équipe boo xamante ne yàgg nañ jouer ak ñoom quoi. Du benn yoon lañ jouer ak ñoom amical avant, il faut tamit jouer nañ ak ñoom, xamante nañ bu baax ñun ñëpp.
Ñu noppi nag ngir fayu ci kanamu Maroc. Yaya Diémé ak Mamadou Aliou Diallo ne waajal nañ ko bu baax ngir jeexal akuk ndam. Naam sax xam nañu ni Maroc day ñëw dem ba jeex ci bile jongante.
Waaw, revanche la si ñun, ndaxte bu ñu demee seen dëkk ñoom ñoo ñu dóor match amical, match de préparation, doon match bu important si ñun, ñu gagné ñu. Instant yi fi lañ leen jéem a xaar pour fay lépp, incha Allah.
Sénégal dafa war a rek génne Maroc ci ngoonuk aljuma 19 mai bu 21h jotee ci final bi ngir wéyal di bindu turam ci taarixu football bu Afrique.
Jaajëf Soxna Fall. Ngir nag dooleel gaynde Sénégal yi sax, lii di douzième gaynde moom 15 ci ñoom waxtu wi kon ñoo ngi ca Alger, lépp rek ngir gën a ñaax gaynde Serigne Saliou Dia yi ngir nag ñu mën a am ndam seen kaw ak ñi di waa Lions yu l'Atlas mooy waa Maroc. En tout cas Seydina Issa Laye Diop di kàtt nag ci ban taxawaay lay fas yéene am ci final gi, ñu teewlee kàddoom.
Deuxième gaynde ak U17 bi dañoo yàgg, ndax ñu ne ñoom la woon si éliminatoire yi bi nekkee UFOA fële ci Mauritanie ba final, Yàlla def Mali gagné. Ñu waxoon leen ni incha Allah boo leen demee Algérie dina leen fa fekk. Métti na nag wax ba ñu ko nag ñoom ci loolu lañ dëgg, mais biñ ñëwee aussi fekk nañ fi ay supporters sénégalais yoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi ànd équipe Algérie, dañoo mos a bëgg football sénégalais yi. Gis ngeen bi CHAN bi ñëwee final bi, même bi leen gagné sax ñëpp ñoo jóg taxaw supporter équipe tàcc ñu. Mais loolu rek doyul, li ñu doy mooy ñun ñu ñëw suñu bopp, ñëw junj leen Leen ñu bu baax, indi leen ñaanu Sénégal yëpp ba Yàlla defal ñu jàmm, ñu am fi ndam, ndam bu mucc ayib, incha Allah.
Ñu waxtaanee Ligue des champions, finale Manchester City Inter Milan, affiche bu doy waar.
Waaw, affiche bu doy waar. Kon démb nag Manchester City, gannaaw ba mu daane nag Real bu Madrid 4 bal ci dara, match aller ba 1-1 lañ defoon, moo ko permettre kon mu nag dem ca final ga, fekki fa kon ñii di waa Inter bu Milan. Inter nag, di fàttali, moom dafa nag génne woon ci demi-finale gi ñii di waa AS Milan. Kon final gi dañ ko amal ni ki 10 fan ci weerum juin foofu ca Istanbul, ca Turquie. Mu nar a nekk nag final gu am solo, ndaxte Manchester City ba fii nag musul jël lii di Ligue des champions, te mbébétam mooy nag jël ko ak kii di Pep Guardiola. Di fàttali ni Inter bu Milan moom jël na ko ñetti yoon. Kon final gi dana nekk final gu am solo ci ñaari équipe yooyu la. Lu soxal nag Europa League ak Europa League Conférence, tey ji nag la ñuy amal tamit seen demi-finale retour. Europa League, 19h, FC Séville moo ci dalal Juventus. Ale ba nag 1-1 la ñu defoon. Leverkusen, gannaaw ba mu ñàkkee ca Italie seen digganteem ak Roma, day dalal kon équipe italien bi foofu ca Allemagne. Match ale ba nag Roma moo ko daan 1 bal ci dara. Europa League Conférence, 19h tey tamit, FC Bâle ak Fiorentina la. Bâle moo daanoon Fiorentina 2-1. AZ Alkmaar di dalal West Ham. Match ale ba nag West Ham moo ko daanoon 2 bal ci 1. Kon Mambay, lii moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Pape Mante Mboup, rendez-vous bi kon 12h la.
12h incha Allah ci Zik FM. Ñu gën a wéyal rek 13h ñu fas yéene koy liwaat incha Allah.
Jàkkaarloo waat ci 89 point sa jotaay xibaar mu ngoog. Kon xibaar yi ci fàttali la fa gënoon fës moo di Yewwi Askan wa nga xam ne mobilisation la ñu woote 26 ci weeru mai ci gox yeex gox goxaan yi. Mobilisation boobee, xam ngeen ne kon ëllëg la ñu ko bëggoon amal 19 fan, waaye dañu ko daaxani ndax fii réew mi toll. F24 ñoom it démb woote nañu janox taskatu xibaar yi. Ñu ngay sàkku ci njabootuk ña loru ci affrontement yi mujj sa Ziguinchor te ñu am ñu ca fàttali, ñu porter plainte ba noppi te sàkku ñu def autopsie. F24 sàkku nañu it ministre bi ñu dénk wàllum yoon Ismaïla Madior Fall tekki ndombal tànkam. Félix Antoine Diome bi ñu dénk bi réew mi moom it tekki ndombal tànkam. Mamadou Mbodj, coordonnateur F24, teewul ngeen ay kàddoom si bi la jotaay xibaar. Waxtaan nañu kon wàllum gaz bi nga xam ne daanaka barigo yi njëkk yi dees na ko xaarandi feex njeextalu 2023. 2,5 millions tonnes ci gaz naturel, daanaka lépp yemb na, liggéey nañu ko ba noppi, la des bareetul. Secrétaire général bi ministère bi ñu dénk wàllum pétrole énergie mooy nii xamle. Moom it àndoon nañ si yax nang ko Bakayoko ci forum ba ñu woote woon démb. Tàggat yaram moo ko ndar képp, ñu àndoon seex Pape Manta Mbuub. Xibaar yi daal di buur Franklay féete boor. 11h ay tënk lay doon ci ay xibaar, 12h ci kalaamay nasaraan jotaay xibaar bi, 13h ci kalaamay kocc ma dikk fii it jukki leen ko, faram-fàcce leen ko ba mu jàppandi. Mame Mbaye Ndiaye la woon ci àddu gi si machine bi, Chimère Diop kenn dal ak.